Mbokk yi, màggal buñ ko waxee Yàlla lañ ko war a defal, yëkkati Yàlla lañ ko war a defal, sujjóot Yàlla lañ ko war a defal, waat Yàlla lañ ko defal, wéeru Yàlla lañ ko war a defal. Waaye mbindeef moo defal lii ci moom munu ko, ndax day lekk, day naan, day gëmmentu, day feebar, day sonn, day saw, day kabine, dafa am yaay, dafa am papa, dafa dund te day dee. Te amal na ki ngay wax dafa dee te xam nga ni daa dee, ndax fa ñu ko suul da nga fa dem wër ko di ko ziyaare. Koy ziyaare dafa dee, ku dee munul, bu mënoon du dee. Kon bu ko jox place Yàlla, yenn yi caaxaan la, bu ñu nax suñu bopp.
Bokk na ci li ber sëriñ bi ñu xam ne ahlu badrin mbooloo la moo xam ne dañ ne seen poritu fas ya képp ñoo gën wàlliw yi gën a màgg ci wàlliw yi, poritu fas ya. Te mbooloo la moo xam ni lim la bu ñu xam boo xam ne kenn mënatul wax ba se àgg ci daraja yi yem ak seen poritu fas ya. Ñooñu la sëñ Tuubaa wax yonent bi ne ko ci ñii laa bëgg bokk. Kon képp kuy tudd sëñ Tuubaa di tudd nit, yow xamuloo sëb sëriñ. Mbooloo moomu nag di 313 personnes, sëriñ Tuubaa lañ xam koo xam ne Yàlla xayma na ay nattu yu mu ko war a teg ba mu jar njëgu mu tijji bunt boo xam ne tëjoon na ko, muy buntu jihaad, rocc ci jaas yi jàkkaarloog nit ngeen di koy dóorante ba mu ne làcc wala nga ne làcc tëdd. Sun boroom tëj buntu boobu ne nañ jëm ci jihaad bu mag bi muy jihaadu nafsi. Moom mu nekk ca ba sun boroom tijjilaat ko buntu bële ne ko awal fii, mais ci condition yii, parce que amoo ko mën a jàmmaar lool ngeen xeex. Boole ko mbooloo mu war a jàmmaar lool ñu koy fitnaal te du fayu, te onk sax du ko sañ. Kii dañ ko joxoon jaasi ne ko kii góor la, góor nga, bu la reyee àjjanaa ngi nii, boo ko reyee say daraja yokk. Kii ñu jàkkaar lool mbooloo mi dañ ko ne luñ la mën a def doo onk. Waa lii lu ko gën a métti la am. Foofee lañ jaarale borom Tuubaa juróom-ñaari at yoo xam ne teg na bis bu set bu ñu xëyee di wut lu faat bakkanam te sañ ta onk te du tardé waxtu julli. Weeru koor amul kum jox muurum koor, amul fu mën a nattee asaka, amul benn tegtal ci waxtu yi ak bis yi. Bi muy jëkk julli it sax ñaari xale yu jigéen yi ko fekk moom képp mu taxaw di xutba di julli, dañ ko doon ree. Mu nekk fi barab juróomi at yu mu déggul salaamaaleykum, kenn kuy làkk olof niwu fa. Te benn murit ba léegi kun paam dañagul ci juróomi at yooyu. Maa ngi yow ak ñëpp a ci yem ba fii may wax ak yow 5 ans yooyu kenn mënu la jox ay détails, kenn xamu ci lu mu ne. Ba bi lettre yi door a ñëw, kamay nettali naa bi mu ñëwee ne ana Ibra Fall ñu bëgg koo lekk. Te lettre yooyu ca la ñuy door a xamee bu wér ne Sëriñ Bamba Gabon. Ku sëb sëriñ jaar foofu nag diggam ak boroomam, diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga di ko tudd di tudd nit wéroo, war nañ laa seet ba xam ndax yow warees na laa jox ci doomi dof yu mag yi wala yu ndaw yi, waaye ak wéradi moom mi ngi ci yow. Sëñ Tuubaa kenn la. Ba noppi itam mu am nattuy biir yoo xam ne moom rek ko xam. Ndax nag bi muy wax ne bis bi bu del seetee nañ ma ci santale Yàlla, dafa wax ni da doon séentu nattu yi ni mu ko daa séentoo bis bu set ci bu bis boobu ak see. Loolu nattu yooyu Fallou Babou xam nga lan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Ismaïl xayaakumullah. Nga ne ñii kan moo leen wax ne buntu jihaad dafa tëj? Tàppet rek, dañoo tàppet rek, moom moo tax ñu tëj buntu bi. Li Yàlla doon wax ci naafeq yi, bu ñu farataalee ci ñoom xeex, ñuy loolu ñuy ut ay ngant di ut ay excuse. Waaw, Yàlla mu ne in yuriduna illa firara, bëgguñu lu dul daw. Waaye ñii tam loola leen dal de, moo tax ñuy tëj buntu jihaad. Mi ngoog. Mais nag leeral yi nga def am na solo. Surut yi kay la ñuy wax ndax daje na.
Waaye surudi bu dajee moom dañuy jihaad. Waaw, naka noonu tam xataa même bu fekkoon ne tey benn réew ñaanuñu ko Yàlla bu bëggoon dal suñu kaw, njiitu jullit yi, président joxe ndigal ne population bi nañ ci dugg, dañ ciy dugg, loolu jihaad la di. Mi ngoog, ñi dañuy caaxaan rek. Beneen bi tamit li nga wax lu am solo la, mooy que ne Yàlla naka lay ay nit di defee lii, bokkandoo defandoo lii, muy 313 personnes ñu def ko, mu dig leen ci àjjana. Am benn waay boo xamante ni mu ñëw aaxiru zaman ñëw naan man yool yi 313 yooyu am man dinaa ko am. Même bu fekkee da nga koo ñaan, ku la wax ne nangu na? Même bu fekkee da nga koo ñaan, kan moo la wax ne nangu na? Waaw, ndax Jibril moom mooy xibaar jaam ñi, te Jibril dootu fi wàcc ci ginnaaw bi fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee, Jibril dootul wàcc. Waaw, kon kan moo la wax ne la sa ñaan nangu na? Waaw, nañuy caaxaan rek. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hamid, xayaakumullah, maa lay ziyaare. Nii la del génne marto yi ak pikk yi di dajji. Waaw, wax nga dëgg de, immigré dafa metti de. Ku weddi laajal Serigne Lo ak yeneen mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk bitim réew, nekk ci groupe bi. Vraiment metti na, jàmbaar dëgg koy def. Ku bëgg lu yomb moom vraiment doo ko def moom. Macha Allah, yal na Yàlla barkeel leen. Loolu moom moo dal keneen ki tamit muy Modou Fall. Modou Fall looloo ko dal. Moo tax seen diine dañ koy caaxaanee rek. Lépp lu neex nit ñi rek dagan na, waaye lépp lu naqari nit ñi rek loolu xaraam na. Looloy seen diine. Xaamit, li ma wax dëgg la de, xam nga yow ci xudamaa yi nga bokk, macha Allah. Mais nag dajji moom jaamu Yàlla la de, te jaamu Yàlla amul retraité. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin, loolu la. Mi ngoog, bàyyil fële sow nga xam ne retraité na. Waaw, def na ni suufiyanke yi def, suufiyanke yi nga xamante ni ñoom jaamu Yàlla moom dañ koy wutal àpp, jàpp na ñoom bu ñu tollee benn moment moom egg nañu. Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, maa leen nuyu baax di leen ziar, mbaa yéen ziar. Man sama problème di lool Badar léegi moom bu ci bokkee xanaa dañoo ëpp 314 ay, ndax Sëñ Fallou ci la bokk, Sëñ Babacar Sy ak moom ñeneen bokk nañ Badar. Ñoom xanaa lim bi daa mujjee dépassé. Beneen bi ñoom waa Badar ñooñu nitu àjjana lañ, saxaaba yi Yàlla di leen gërëm. Léegi ñoom ni ñu nekk ay nitu àjjana di ñëwaat ci jafe-jafe gi li am ay papa ñu leen di jur ak amaat ay doom, doom yi di nekk Badar. Loolu tamit man loolu rek laay laajte, ma ñoom war a dem àjjana di ñëwaat ci kaw suufu Sénégal bu metti bii, naa ne ñàkk nañ taw féex de bu dee noonu la demee.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Daara Sunna leen nuyu di leen siyaar. Aw jëm est-ce que ko ñu Sëñ Fallu moo tee xare Badar, moom mi amoon liggéey bi xuma si tànk xum moo di xare fekkoon xare Badar. Sëñ Fallu moom mu ne amoon na liggéey boo xam ne xare Badar la ko jële woon.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbaye Babacar, ñu ngi leen nuyu baax di la ziar. Xëy da ngay dañuy théâtre, maanaam Sëñ Fàllu tànk ba rëqoon, defe naa tànk ba moo rëqoon, tànk ba moo amoon foxoj ca montagne xare Badar ba. Waaw kay, aw xeer la woon, moo defe naa la fa xasaloo xeer ba tànk ba kii foxoj. Sëñ Babacar Sy nag moo amoon lëgët bi. Sëñ Babacar Sy moo amoon lëgët bi. Waaw, noonu la fa demee. Ñii ay ab troupe théâtre la, troupe théâtre la daa mel noonu. Damaa xam ne kenn ku ci nekk 1900 nangam nga judd, 1900 nangam, ñoom ñooñu ñëpp 1900 nangam. Wala boo fekkee am na ku judd 1800, xam naa ci fin bi lay doon kon doonte te man jàpp naa sax 1900 la, ñoom ñëpp 1900 nangam lañ judd, jàpp ma seen date de naissance yi, faatu 1900 nangam aussi. Voilà. Léegi xare Badar moom kañ la amoon ndeysaan, kañ? Li ci gën a doy waar mooy nombre bi fa nekkoon dañ koo xam. Voilà, nombre bi différence bi mu ngi ci 313 wala 314, ndax buñ ci boolee yonent bi, def naa xisa boobu am na.
313 saxaaba ak yonante bi muy 314, wala lépp lépp mooy nekkoon 313. Voilà, léegi nag ñii moom buñ ci bëggee bokk te ñoom ay 1900 nangam lañ judd, kenn ku ci nekk ci ñoom kii foxoj, kii am ab lëgët ci bopp. Dama yaakaar ni kambi Bawol yi la de, kenn ki kambi Bawol yee ko foxoj, ki ci des mangoy Tiwaawan yi. Dama ragal ni xeer yi mu doon xalab di wut mango de, xeer yaa ko dal. Man ci li ma jàpp moo gën a raisonnable de moom, naan ay xare Badar fa laa ko amee woon ak fa laa ko nangamee woon. Ñii Yàlla xam na dañuy font rek.